أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين. ورضي الله عن الشيخ الخديم حاضر له مختار له. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa daayira diaspora numéro 3 ñoo ngi leen di siyaara ka siyaarati bu baax, di leen jox seen wàccuwaay ak di leen ñaawal jàmm ak di fas yéene àndaat ak yéen ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim biñ daan ànd ak yéen ci weeru koor bu jot. Ñu di ciy ànd ak yéen ci ay xasida yu sell te sëriñ bi bind ko ci weeru koor. Ñu ngi daaw waxtaanoon nañ ci gi xasida gi ñuy bëgg a waxtaane, waaye mbokk taalibe yi dañ ko dagaanaat ci ñun ngir mën koo gën a teewlu ngir Sëriñ Tuubaa. Xasida gi muy xasida goo xam ne ñoo ngi jub koor 2020, daanaka li des ñu dugg ci koor gi bareetul. Te xasida gi di wax ci koor, di defal ñi nga xam ne ay way woor lañu, ngir xam ne dañ ne koor dafa metti lool, di wàllu xiif, wàllu mar, wàllu terale lépp luy bànneex. Xasida gi Sëriñ Tuubaa def ko ngir defal leen, ngir wax leen na leen dëgg la, woor lu metti la, waaye la leen di sunu boroom tabaaraka wa taala di fay ëpp na koo jar. Nga xam ne buñ la waxee li nekk ci xasida gi, mun naa am danga xiif, danga wax ne koor day metti na, waaye lii ñu ca wax lépp ndagam moo ca ne, kon dina góorgóorlu. Moo tax ñu fas yéene ànd ci ak yéen bu baax a baax. Xasida gi nag bokk na ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi mujjee def, ndax 1913 ci atu tubaab yi la ko def. Te ku ne xam na ni Sëriñ Tuubaa mi ngi fi bàyyi ko 1927 ci zahir. Kon 13 ak 27 sorewul. Yàlla def na ni nag sëriñ bi mu tudd at mi mu ko def muy alsasin mu 1331, mu dëppoog 1331 di gàddaayu Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Téere bi nag mi ngi koy ubbee bismillahi rahmaani rahim, ndax am na ñu réeréewul ne téere Yàlla bi di alquranul karim, saar woo ci tàmbal rekk ñoo ngi koy tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, ba mooy saar wële di baraatul min Allahi wa rasulihi, nga xam ne dafa ñëw ngir déclarer xare. Te ku tudd xare sa xel daj jaasi, sa xel daj xeej, sa xel daj fetal ak i kënu. Te loolu nag dafa safaawante ak yërmande, moo waral saar yi ñëw di firi kóllëre googu. Moo tax ma naan ak déclaré xare boobu moo waral amul bismillahi rahmaani rahim. Kon bismillahi rahmaani rahim La boroom téere bi ubbee téere bi bismillahi rahmaani rahim nag lu am am solo la, ndax nit ki lépp lu muy tàmbalee wax ca bismillahi rahmaani rahim, wala mu ne muy naan wax bismillahi rahmaani rahim, wala muy sol yére wax bismillahi rahmaani rahim, wala muy dugg këram baa muy génn wax ko, su boobaa seytaane dootul amati ci moom kattan, da koy sori loolu. Waaye nit ki bu lekkee waxul bismillahi rahmaani rahim, naan wax ko, su boobaa su ko yëgee ak su ko yëgul, seytaane def na ko ak moom. Te seytaane bu lekkandoo ak yow baa mu naanandoo ak yow ñam booba wala naan booba, fekk ba muy reesee sa xel mi ci mooy Yàlla lay nekk. Waaye boo xasee wax bismillahi rahmaani rahim, door a lekk wax ko, wala ngay door a naan wax ko, boo noppee ne alhamdulillahi rabbil alamin, say bàkkaar yu ndaw yi sax Yàlla dees na la ko jéggal. Moo tax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne: kullu amrin ziba lillahi la yabda'u fi bismillah fa huwa abtaru, wa fi riwaayati fa huwa aqtaru, wa fi riwaayati fa huwa ajsanu ay naaxasul barakaat. Kon muy am solo te sallallahu taala alayhi wa sallam wax ko ci xaddisam bu tell boobu. Ginnaaw bismillahi rahmaani rahim, wax nañ ni sëriñ bi moom lépp lu muy def da koy tàmbale arrahman, di turu Yàlla bi nga xamante ni mooy xéewale mbooleem mbindiif yi nga xamante ni ñi ngi dond ci kaw suuf. Rahim, sun boroom moo ci xéewale ñi ko doon topp ci ëllëg yowmal xiyaamatu akbar ci yërmandeem. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne basara bégal na allahu Yàlla tabaaraka te barkel na wa taala te kawe na. Ñan la bégal? Juwaara naazimi xasaayil xasida, siyaarekatu siyaarekat yi nga xam ne ñooy ñëw di ziyaare aji woy xasida gi muy Cheikh Xaddim, maanaam Sëriñ Tuubaa ñi nga xam ne dañ daa ñëw fa Njaareem ak i barab bu mu mën a doon di ko ziyaare, nee na sunu boroom bégal na ñooñu wa xayruhum ak ñu dul ñoom, minal mu'miniina ci way gëm Yàlla yi, wal mu'minaati ak way gëm Yàlla yu jigéen yi, maxan mboole seen, maanaam mboolem jullit yi. Ana ci lum leen bégal? Fii sahri Ramadan, ci weeru koor, xaama alsasin, ci atum 1331. Nga xam ne sunu borom nee na kon bégal naa ñi ñëw Sëriñ Tuubaa, di ñëw di ziyaare Sëriñ Tuubaa. Sunu borom nee na bégal naa ñi ñëw, sëriñ bi wax ne suñu borom bégal na ñi ñëw di ko ziyaare ak ziyaare waat. Nga xam ne baatu zawaar la ci jëfandikoo moom Cheikh Xaddim, muy ku koy def ak a defaat. Nee na bëggal naa ci jullit ñépp, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, rawatina ci at mii di 1331, nga xam ne kon xasida gi dafa far tënk loolu muy sëxri fi shahri Ramadan ama alsasin. Mu jël bayit bu njëkk bi, mu ne: faaza allazina xafazu ala siyaam sahrin bihi uqliha baabul iyaam lil iyaam. Mu ne faaza texe na, faaza am na li mu bëggoon, faaza réussir na. Ñu ne ko kan la? Mu ne allazina Ña nga xam ne xafasu danañu wottanteeg, danañu sàmmonteeg ala siyaami shahrin bihi ci weer wii, weer woo xam ne uqlixa tijjees na bihi ci sababu dikkuk weer bi baabul buntu lil iyaam ñeel dox jëm ci jëf luy waral ay yeddaange wala dox jëm ci ay bàkkaar. Nee na ñi nga xam ne dañuy sàmmonte di woor weer wi muy weeru koor, nga xam ne weer la woo xam ne Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bu dikkee danañu tëj buntu sawara yi, tijji buntu aljana yi, jéngu seytaane. Nee na ñooñu dey ñu texe lañ, ñu am lu ñu bëgg lañ. Yaraw naa danañu gis afdalal futuurin gën gi ndogu fi la xubóor yi ci bàmmeel ya. Wa fil xiyaamati ëllëg ca taxawaay ba yowmal xiyaam danañ faamit ay ngëneel minal muxni yu bàyyi ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy aji woomal ji, di aji doy, di aji doy ja nga xam ne képp ku woomal moo la jox, alkabiir di buur boo xam ne mooy aji màgg. Nee na fii ci àdduna ndogu liñ fiy ndogu nga xam ne bu ndog jotee nga bég lool ndax mar wa nga maroon ak coono wi tàmbalee wàññiku. Nee na déedéet, nee na loolu ca dëgg-dëgg sax du ndog li, ndog li dëgg li leen Yàlla waajal ña nga koy jot ca seeni bàmmeel. Ndax boo fa nekkee, ndax foofu bërëb la bu jafe, bàmmeel bërëb la bu jafe boo xam ne barab bu lëndëm la, barab boo xam ne ndimbalu Yàlla rekk moo fa jëriñ ab jaam bi. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne tallaahi laysa yanfau sax su xadaa inda xulooli ramsi xayrul xudaa. Maa ngi waat ne, Sëriñ Tuubaa ne ni mi ngi waat ne jaam bi dara du ko jëriñ buñ ko dugalee ci bàmmeel lu dul am njub. Kon lu am am solo la. Kon foofu lañ fay soxla. Sëriñ bi nee na ndog yi gën ci ndog yi sunu boroom mi ngi leen koy joxe ca seeni bàmmeel. Waaye ëllëg bu ëllëg buñ taxawee ci bis penc ba, sunu boroom dana leen jox ay xéewal yoo xam ne ñépp dañ leen ci ñee. Yàlla moomee nag mooy almu'ni nga xam ne moom rekk moo am lu ko doy, te képp kum jox nga am lu la doy. Mooy alkabir, mooy buur ba nga xam ne mooy aji kawe ja. Kon mbokk yi, seen mbokkum taalibe Cheikh Souhaïbou Abou Madiyana Soxna moo leen doon baaxe bunt bu njëkk boobu, ubbee ko ci faasal lazina ngir barkeloo ko ci darajay Seex Xadiim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.